Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, doomu ndey, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi, di leen ko defale tey ci benn dëkk bu nekk ci biir Fuuta bu tudd Aram, ci wetu Madina Njaajbe, ci ginnaaw dëkk bu tudd Xayre Laaw. Alhamdulillah, Yàlla dimbali nanu, ñu voyage nañ ci fajar gi yegg si fii. Fii lañ leen di defale tey dars bi. Dars bi mooy ngëneelu jullik yoor yoor, ngëneelu julli yoor yoor. Mbokk jullit yi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, bu ñu xamoon ngëneel yi nekk ci julli yoor yoor, kenn ci ñun du ko sàggane. Julli ñaari ràkk, julli ñeenti ràkk, julli juróom-ñetti ràkk, julli 12 rakk, nga amee ci 360 sadaqa, 360 sadaqa yoo xamante ne ngëneel gu tol noonu ngay am ci tiyaaba boo xamante ne yow yaa ko saraxe. 360 tiyaaba ngay am yoo xamante ne day mel ne dangaa saraxe 360 fois. Tiyaaba yu tol noonu la jullit di am ci ñaari ràkk yooyu muy def, wala mu def ci ñeenti ràkk yooyu, wala mu def ci juróom-ñetti ràkk yooyu, wala mu def ci 12 rakk yooyu muy julli julli yoor yoor. Li gën a néew, wax nañ ko, ñaari ràkka la. Xoolal ñaari ràkka yoo def, mbokk yi, nga am ci 360 tiyaaba yuy tolloog ku sadaxe. Jullig yoor yoor mi ngi tàmbalee fi jant bi di fenkee, fi jant bi di yéegee di fenk lu tolloog 5 minutes, ma ngay jeexee bu jant bi jengerte ko, mel ne ci diggante midi et demi ba une heure, lu tolloog 15 minutes. Su jant bi jengerte ko ci asamaan bi lu tolloog 15 minutes, jullik yoor yoor arrêté nañ ko. Li gën a baax nag ci jullik yoor yoor mooy naaj bu tàng. Wa afdalu waqtiha iza staddal xar. Li gën a baax te gën a neex ab jullit di ko julli julli yoor yoor, mbokk jullit yi, mooy na bàyyi ba jant bi kawe, na bàyyi ba jant bi jóg fi nga xamante ne dépassé na place bu muy sowee, moom jullit boobu mu dooga daa di tàmm julli yoor yoor boobu. Ixwatal imaan, doomu ndey, mbokki jullit yi, julli yoor yoor ab jullit buy julli gëm Yàlla tabaraka wa taala du ko fàtte. Moo tax mu ne bu leen fàtte julli yoor yoor, boole leen ko ci seen programme. Adduha salaatul awabin. Julli yoor yoor mooy julli ñooñu ñuy wax ñuy dellu Yàlla, bëgg Yàlla guddi ak bëccëg, Yàlla ñor leen, Yàlla nekk ci seen programme. Julli yoor yoor day dolli sa xol, zaadun lil xol li qalbika, day yokk sa xol. Kii julli yoor yoor dafay yokk xolam énergie boo xamante ni ngëm Yàlla da ci nekk. Waaye mardatun li rabbika, julli yoor yoor ki koy def day am ngërëmu borom bi tabaraka wa taala. Ixwatal iman, jullig yoor yoor, inna li hadihi alqulub iqbalan wa idbaaran. Julli yoor yoor, Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu nee na xol yi ngeen gis mu nekk ci doomu aadama yi, nekk ci seen dënn yi, léeg-léeg xol yi dañuy nangu jublu ci Yàlla, léeg-léeg xol yi dañuy feebar ba mbirum Yàlla tabaraka wa taala du ci nekk. Mu ne seen xol yi bu jubloo ci Yàlla, fa xuzuha bin nawaafil, poñe leen ko, téye leen xol yi. Lan ngeen koy téye ba mu mën a jublu ci Yàlla mooy ay naafila. Su xol yi lànkee, forcé leen ko, poñe leen ko ci farata yi. Doomu aadama bu xolam nangulee Yàlla, na yokk énergie am, na góor góorlu def ay naafila. Su fekkente ne xol bi bañal na Yàlla, na góor góorlu forcé xol bi ci julli farata yi. Mbokki jullit yi, jullik yoor yoor ñaari rakka yu yomb, wa xayrun azim, nga am ci yiw wudul jeex. Ñaari rakka yu néew nga am ci yiw yu dul jeex. Loolu ab jullit kon.
Waru ko sàggane. Loolu ab jullit waru ko yéexe, ndax julli googu tiyaaba yu rëy yi nga xam ne moom la ñu wax ne moom nga ci am. Nu góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan, nu bàyyi buñ ñu soññee ci wàllu àdduna nu sawar, suñ ñu waxee mbirum àllaaxira ñu yàccaaral. Ñu ëpp ci ñun boo leen neewoon tey ku julli yoor yoor sa loxo bi dootul tàqali ko xaalis, sa kalpe bi xaalis dootu ci génn, wala foo tollu nangam ak nangam mu di nga am nangami mil wala nangami million. Wallahi allazi laa ilaha illa huwa, kenn ku mu doon ci ñun dootu ko tardeel, dootu ko soofantal, dootul yàccaaral, dana ko julli guddi ak bëccëg. Ixwatal iman, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yuxaafizu ala solaati duha illa awaab. Kenn du wattu julli yoor yoor lu dul kuy dellu dellu ci Yàlla, ndax moom mooy salaatul awaabin. Al awaab kasiiru rujuu ila Allah. Kan mooy kii dellu ci Yàlla? Mooy koo xam ne tout le temps, waxtu wu nekk, seconde bu nekk, minute bu nekk, xelam moo ngi dellu ci Yàlla tabaraka wa taala, muy xalaat Yàlla, naka lay def ba am ngërëmal Yàlla, naka lay def ba am kontante Yàlla tabaraka wa taala. Ixwatal iman, salaatu duha sawaabuha, lan mooy tiyaabay ki nga xam ne moom mooy julli jullik yoor yoor? Am ngërëmal Yàlla, am kontante Yàlla, Yàlla bëgg ko, mu nekk ku jege Yàlla tabaraka wa taala. Kon lii doo ko mën a amee fenn lu dul nga làq ngëneel yu rëy yi, nga góorgóorlu ci sa kemtalaayal kattan, ngay rey sa bopp ci julli yoor yoor. Loo ci mën, loo yaafus yaafus yaafus, yow sama mbokk jullit, xanaa ñaari ràkka doo ko lot yoo jox Yàlla tabaraka wa taala ñaari ràkk. Ixwatal iman, boroom xam-xam yi soññ nañ ñu ko mel ne imaamul Qurtubi nee na góorgóorlu leen ci julli yoor yoor, bëri leen lu ngeen ci dellu ci Yàlla, ndax ay tiyaabaam rëy na. Dëgëral leen seen bopp, góor-góorlu leen, mu ne takku leen, bu leen ko bàyyi, jéem leen cee sax guddi ak bëccëg. Loo ci yées yées, mooy li ñu doon wax sànq, loo ci sonn sonn sonn, war nga cee mën a def ñaari ràkka yoo xamante ne ñaari ràkka yooyu dinga ko saxal, doo ko bàyyi. Lu sa waxtu néew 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 néew, nga xam ne danga ñàkk temps, waaye war ngaa mën a góorgóorlu ba ngay julli jullik yoor yoor. Loo néew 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 kattan, loo ñàkk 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 temps, mbokk jullit yi, jullik yoor yoor waroo ko bàyyi. Jullik yoor yoor wasiyatul habib, ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam la, moo ko dénk xeet wi. Dégg ngeen saxaaba yu màgg yiñ doon wax démb, kenn ku ci nekk nee na man kat yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom moo ma dénk jullik yoor yoor. Waaw, bu fekkente ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ay nit ba leen di dénk julli yoor yoor, kon ñun fu ñu jëm? Kon ñun ñooy ñan? Lu tax ñu bëgg a yàccaaral ba ñooñu màng tiyaaba yëpp yóbbu ko? Lu tax ñu bëgg màng? Lu tax ñu bëgg a yaafuus ba ñooñu jël tiyaaba yëpp aaki moo ko? Lan moo tax nun ñooñu ni ñuy góorgóorloo ba ñu leen boole ci borom tiyaaba yu rëy yi, lan moo tax ñun mënuñu bokk ci ñooñu? Kenn ku nekk war ngaa laaj sa bopp, waa man lan moo tax mënumaa julli yoor yoor? Laajal sa bopp, lu tax mënumaa julli yoor yoor? Jéemal laaj sa bopp laaj boobu, lu tax yow tiyaaba yu rëy yii mënoo cee am? Lu tax sunna bu màgg bii di sunna mu akkada di ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wassalaam yow mënoo koo julli? Laaj ko sa bopp, doomu ndey. Di leen jégglu ci ñàkk temps bu xata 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 xat tey, journée bu tara tara tar bu metti ak ñàkk connexion, ci lañu góorgóorloo bañ a neenal dars bi. Ñu ñaan borom bi jalla jalaalu wa azza kamaalu, yal na Yàlla nangul nangul leen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.